إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. مبارك الابتداء ميمون الاقتداء. سميتها مواهب الخديم في المد والدعاء بالتكريم. وأسأل الذي ملك رما فوزا بما رمت وما لم أرما. وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم. الحمد لله لما كان يلاو عبد القديم خليل الله.
Dama gis ne lu baax la rek, citoyen bu nekk war na ko def, ma ñëw def ko quoi. Mais vraiment bokkuma ci daayira bi sax, mais dama romb rek gis ne lu baax la, ma ne naa ko def quoi, pour dimbale ñi nga xam ne dañ koy soxla woo.
Lii itam di loo xam ne muy don de sang bi, di maye deret, muy loo xam ne day farati ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund. Ñun nag ci fédération bi lañ bokk, dëkk ci daayira bu ñuy wax Touba Taïf. Sama tur itam Modou Fall lañ ma gën a xamee. Ma yoroon communication bu Touba Taïf, bokkoon ci commission communication bu comité directeur en 1996 wala 80 at lu yàgg daal. Ba léegi ñoo ngi ci, ba tey itam ñoo ngi ci liggéey bi.
Ci daara bi laa bokk ci. En plus dafa baax di maye deret, dina tax nga xam ba xam yow amee nga feebar bu la mën a gàllankoor doo mën a maye. En plus nga maye sa mbokku jullit tamit day wane ni yow mi lu baax la daal.
Maye deret lu baax la moom. Waaw, bu fekkente am na côté boo xam boo fa xoolee, maanaam mën nga ko bañ a critiquer daal, teewut am nañu koy critiquer, mais kenn ku ne ak la si xalaat daal. Waaye man bokk na ci gën a tax ma dugg fii di maye deret mooy damaa xalaat ni fii nii fi la Sëñ Tuubaa gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir kër gii.
Maye deret dafa bokk ci sauver ay vie. Nit boo ko mayee deret rek, jàppal ni bokk nga ci ñi ko sauver. Deuxièmement, damaa bokk daayira Sunnatu 2, mooy waa kër Sëñ Abdourahmane. Bokk naa ci daayira bi, mais sauver nit ñi daal moo tax ma gën a ñëw pour maye deret, participer ci nu mu tuddati, activité environnement. Loolu daf maa neex lool.
Ñu di ko def rek parce que ku si nekk da ngay am jour boo xam ne da nga koy soxla, te li ngay soxla bi nga ko soxlaagul ci nga koy ute quoi. Boo ko soxlaa day compliqué. Ñu wax ne ku si nekk daal na koy def di maye deret, c'est parce que dañ koy soxla woo lu bari. Buñ ko dee maye nag, à chaque fois fi muy jëm mu di fa am, ku si nekk yaa ngi dimbale ki nga xamante ne yaa ngi dimbale sa bopp daal. Dimbale sa bopp rek laa ko def. Maa ngi jàpp ne maa ngi dimbale sama bopp, maa ngi dimbale ki ko soxla toujours.
Wér-gu-yaram lu ko waay jënd jar na ko, ndax dafa mel ne ki nga xam ne dafa tëdd soxla ko ko dimbali. Dimbali ci nit ñi rek mën a jóge, muy xaalis, muy seet si ko dalal xelam, muy may ko deret. Kon yëg-yëg boobu moom ak jaamu Yàlla la.
Te dañ ñi mu def yëpp pour ñu ñi nga xam ne dañuy dimbali ku ñuy nelaw tamit war nañoo mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo toll si ay diggante mën a may deret.
Ndax man mii man naam sax maanaam doonu ne noonu laa wóoloo sama bopp pour maye deret, waaye teewul rek damaa ñëw ngir jaayante maye deret ngir jëm Yàlla ak sëñ bi.
Képp ku ci mën a jàpp rek def nga loo xam ne ak jaamu Yàlla la, te suñ borom bu la ko fayee di nga am lu kawe sa njort. Ñi ngi ñaan nag suñ borom tabaraka wa taala, képp ku fi ñëw rek def ci sa wàll, ak ku bëggoon a ñëw te mënoo ñëw, suñ borom tabaraka wa taala defal la tawfeex.